Li leen topp ci seeni wax mooy seen discours yu populiste yooyu noonu, c'est-à-dire affaire souveraineté boobu noonu moo leen sonal. Gis nga, non, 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 mais dafa kooku, mais loolu ndànk ndànk nga koy def. Li ngeen wax Sénégalais yi mënu leen ko. Déjà yow reconnaître nga que ne dafa ndànk rek, yow reconnaître nga que ne da ngeen di lebi pour mën a def li ngeen di def. Donc leb bi ngeen doon wax Sénégalais yi que ne baaxul, bu la FMI félicité soo yoboo nga tiit jaaxle, ñun du ñu laal laal xaalisu FMI. Loolu ngeen doon wax bi ngeen nekk opposition. Donc loolu mooy nax bi ngeen doon nax Sénégalais yi. Mënut a nekk. Gis nga affaire bateau yi, 18 bateau la. Est-ce que xam nga Union européenne li ñuy wax nii, contrat yooyu 18 la, 18 bateau la concerné. Omar daf ne fi ñuy nappee li ñu soxla du ci côté yi, du fi suñu nappkat yi di dem. Mais le problème mooy dafa am ay Sénégalais yuy am licence daa dem ànd ak ay tubaab wala ay Chinois, ñu am licence pour napp fi Sénégalais di nappee. Loolu mooy problème bi. Contrôle boobu lañ war a def. Dañ war a def de telle sorte que Sénégalais yi nga xam ne dañ cee nekk mu doon benn mafia boo xam ne nii ay Sénégalais la, loolu lañ war a contrôler, fexe ba dindi ko fi. Bépp bateau boo xamante ni lëkkaloo tubaab yi wala Chinois yi di bay di nappee fa nga xam ne fa la Sénégalais wala nappee, loolooy problème bi. Mais les 18 bateaux yu Union européenne yooyu noonu, thon beeg loolu ñu war a napp, ñun ñëpp xam nañ ne fañ koy napp jay, ñun amuñ bateau yu fay, mais n'est-ce pas, n'est-ce pas? Donc loolu mooy, loolu rek mooy affaire bi. Gars yi nii ci populisme rek lañ nekk. Ñoo ne woon Sénégal yi dañuy wàcc dindi contrat yépp, moo leen indil problème bi ñu def ci l'usine de dessalement bi nga xamante ni ak Saoudien yi. Problème bi mu leen indil, ñun ñëpp gis nañ ko.
Ak saoudien yi.
Ak Saoudien yi. Yooyu dafa am yoo xamante ni sax dafa am discours yoo xam ne du discours homme d'état. Dafa am discours yoo xam ne dafa dee am discours yoo xam ne da nga ci war a boole tuuti diplomatie.
D'accord, Jaraaf.
Lii mooy problème Ousmane Sonko ak nit ñi. Mais man personnalisé wu ma débat. Mon cher Ousmane Sonko, bu may wax ci moom, li ma xam ci moom kese laay wax. Le problème mooy dama xamul ci moom lu baax lu muy def Sénégal, c'est ça le problème.
Jaraaf, nan nga jàngatee très rapidement, baal leen ma Omar ak kii Aminata, nan nga jàngatee très rapidement vague de transhumance bi nga xam ne gis nañu ko jóge si ñi? Xam nga tey bu Ousmane Sonko waxee benn affaire, il oublie quand même que ni les 400 et quelques maires du Sénégal tàllal na leen loxo. Jaraaf, noo ko jàngatee?
Tima, encore une fois.
En une minute de.
Xam nga boo ma nee Ousmane Sonko, ma ñëw ci Ousmane Sonko, mu ne dama personnaliser débat.
Non, non, non.
Il faut que ñu wax ci Ousmane Sonko.
Allez-y, waaw, allez-y.
Parce que moom moo jëloon micro di wër Sénégal, di am ay promesses yu mu doon teg ci loxo Sénégalais yi, di yëkkati ay discours. Parmi ces discours populistes yi nga xamante nii moom mësu ko nangu, parce que kii nag, nañ waxante dëgg, kii ci régime Macky Sall la nekkoon, ànd ak ñoom, ànd ak président Macky Sall di défendre lii nga xam ne nii moo doon politique publique yu président Macky Sall, moom Thierno mii ba barka démb.
Waaw, mais Thierno
Donc waaw, mais ma rek, voilà, moom Thierno mii. Donc kon Thierno xam ne discours yi mu doon tenir musu koo nangu, musu cee d'accord. Moom mii toog musul d'accord.
Mën naa la certifier que
Mais ma ñëw, non, dama ne.
Oui.
Thierno, lan mooy transhumance? Lan mooy Waaw, mais kii sax dafa transhumé.
Mais li fi xew yëpp. Non, transhumé wul.
Waaw, Thierno dafa transhumé. Thierno, lan mooy
Thierno transhumé wul.
Thierno fan la bokkoon,
Ci Ndeye Sali laa ko xamee. Kii nii maag moom a doon toog, moo doon yore protocole
Ndeye Sali Diop Dieng.
Moom Leader Diomaye président la bokk.
Ndeye Sali. Waay waay, non, waay waay.
Pas mouvement.
Waay, non, waay waay waay, arrêté leen waay. Waay, arrêté leen waay, arrêté leen waay, arrêté leen waay, yéen tamit waay, arrêté leen waay. Thierno mii, Thierno mii, Thierno Thierno mii, bi ñuy xeex Amadou Ba la daw dem.
Moo leen wax maa leen Amadou Ba donc.
Kii bi mu gisee affaire bi xaw a takk suuf ci la dem. Donc Thierno mii ci boppam xam ne discours yi Ousmane Sonko doon tenir ay discours populiste la. Discours yi mu doon tenir, c'est-à-dire un vendeur d'illusion lañ gisoon, yoo xamante ni faisabilité bi moom Thierno xam ne mënul nekk. Thierno dafa bokk ci frustré yi nga xamante ni dañoo dem parce que dañoo frustré. Man damaa frustré toog, man damaa frustré toog, damaa frustré ànd ak candidat bi nga xam ne moo tax nga frustré, topp ko, ànd ak moom ne ko nañ samp gëm suñ bopp, daal di taxawalal suñ bopp. Loolu laa def ak Amadou Ba man. Donc man defuma comme moom, dafa frustré daal daw. Mais le problème, xam nga lan la? Ousmane Sonko, discours yooyu noonu mu doon tenir, parmi ces discours populistes, transhumance daf cee bokkoon. C'est-à-dire la mu digoon askan bi ne rupture dafay am, Ba tax li ma li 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 mu waxoon lépp defu ko, ba man ma ne reniement la ñu dund ci 8 mois. Un gouvernement de reniement la ñu gis. Amul lenn lu mu diggoon askan bi, lenn nag loo xamante nii ñëw na daal di koy matérialiser. Parmi ces promesses, transhumance bi, xeex transhumance daf cee bokk. Xeex transhumance daf cee bokk. Transhumance boobu noonu lu ñaaw la woon pour moom, parce que système bi moo baaxul, nitu système bi baaxuñ, ba ñi doon incarner système bi avant moom, quatre présidents yi fi jaaroon, ku leen tegoon ci mur, fusillé leen, dagan na, doo am bàkkaar. Ku dem ba ne moom li nga xam ne moo tax mu def politique mooy xeex nitu système yooyu noonu, bu demee ba war a allier ak ñoom, moo leen di yées. Donc du mës a allier ak ñooñu. Moom lañ gis mu ànd ak ay Thierno Ndiaye, Thierno mii, moom lañ gis mu ànd ak Mimi Touré, moom lañ gis mu ànd ak Lansana Gagny Sakho, moom lañ gis mu ànd ak Mary Teuw Niane, donc Tata Aïda Mbodj, kooku nga xamante nii def na Senghor, def Abdou Diouf, def Abdoulaye Wade, def Senghor. Donc Tima, rupture bi mu doon jaay askan bi, moom la jël teg fële di def li ko neex. Li nga xamante nii nag moo tax mu def ko, ñëpp xam nañ ko. Mu ngi dem vers des élections incertaines. Xam ne mënul def 8 mois de reniement ak Sénégalais yi, boole ci ay discours yoo xamante ni yu irresponsable, ba pare Sénégalais yi di ko wóol, di ko jox majorité. Looloo tax mu dem di woo ay maire, mais continuer di waxaat Sénégalais yi lu dul dëgg, parce que nee na woowul maire yi. Ba Bara Gaye taxaw fa mu taxaw, woote téléphone, ñëpp di ko dégg, mu ne moom moo ko woo. Te ñun xam nañ ne moo doon woo les maires. Xam nañ ne am na maire yu ñu jox 15 millions de francs CFA. Barke Cheikhul Khadim Mbacké, am na maire yu ñu jox 15 millions de francs CFA. Am, dama lay wax lu leer, dama lay wax lu leer. Am na maire yu ñu jox xaalis, mais moom moo taxaw photo ak maire. Xam nga dafa dul rafet ci plateau nga ne diw mii joñ ko jox, mais maire yi xam nañ ne am na ci maire yoo xam ne laal nañ. Ñi ñu woo ñu taxaw photo wu, du ñoom ñooy demal seen bopp. Xam nañ comment ça se passe. Thierno, xam nga kuy war a dem di transhumer fan lay jaar. Doo ko woo moom. Thierno mii mooy ñëw wax ak Jaraaf Ndaw, daal di ne ko: "Ok, kaleel naa le rendez-vous bi, nga ñëw toog, ñu defar sa bagage." Thierno, xam nga ne noonu ngeen def.
Loolu lan la leen mën a andil? Parce qu'on dit que mën na leen a yàqal lu bari bari, te ndax nag quand on voit la députée, sama xarit bi, Adji Mbergane Kanouté, sama xarit bi, entre autres ñi nga xamante ne tey jii ay Mame Boye Diao, et cetera, et cetera, ñooñu noo ñoo nekkoon biir, waaw, dañoo nekkoon biir APR, amoon fa liggéey bu baax, amoon nekkoon biir Benno. Man daal yéemu naa. Loolu lan la leen mën a indil au sein du PASTEF quand même?
Je pense que nous sommes en matière électorale.
Waaw.
En matière électorale, aucune voix n'est de trop. Parce que booy dugg di campagne, day gi kër goo xam ne kër gi, ah, Jaraaf Ndaw la ñu faral, sàmm sa kàddu la. Non, attends, attends, je termine. Di nga fa dugg nga ah, xaaral ma jéem fa kenn sax, jëm benn voix jëm ko fa am. Je pense que loolu c'est clair. Wax lépp nag def ko, suñu borom rek ko mën. Wax lépp def ko, suñu borom dong ko mën. Je pense qu'il y a ce qu'on appelle aujourd'hui la réelle politique. C'est malheureux. Mais bis nga bis boo ñëwee ba nekk ci pouvoir, di nga xam ni ah, lii kat waxoon naa ko, waaye mën naa jafe ci man. Loolu il faut que ñu mën ko nangu. Tous ces discours là, c'est Ousmane Sonko qui l'avait dit, ça c'est clair.